Leen cuuraay Abi Produit Cissé Global Service ñu leen di may kooru Baye Masseyni. Képp kuy jigéen bëgg nag rafet lool, taaru, jekk, teg ci nag am teint bu mucc ayib, dawal gaaw nga dem fa nga xamante ne moom mooy ci Abi Produit. Abi Produit di jaay ay diw yaram yu baax, moo xam nga nekk teint marron, teint noir wala sax nga nekk teint clair. Dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Abi Produit. Boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ne dafa méngoo ak sa yaram. Yow mi nga xamante ne da nga doon xeesal ba xeesalatoo, sa yaram cere yàqu, amoo foo jëm, dawal gaaw nga xooli Abi Produit. Boo fa demee dina la defaral sa teint ba mu baax di nes nes. Nga bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la, moo xam raw xeer ak bépp xeetu cheveux, demal nga seeti Abi Produit. Boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla, wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes nes yi, képp ku la gis daal di lay sopp. Abi Produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ. Abi Produit ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay, janoog lycée Seydina Limamou Laye. Boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09, 77 352 38 09. Produit soxlaatu leen di wër benn yoon, gisal nañu leen. Yow mii di jigéen di ma déglu, nga bëgg lu baax, bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24, dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen Cuuraay. Adresse bi benn kott la. Boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib, fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la, waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la, da nga koy branché, xet gi di génnee fépp ci biir kër gi. Falen Cuuraay yemu ca, boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa. Falen Cuuraay adresse bi fenn kott la. Yaa ngi toog di ma déglu, bëgg jot ci seen ay produits, gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80, 629 16 80, wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay. Boo fa ñëwee dinañ la teeru tatagal la.
Falen Cuuraay daal moo meilleur kay.
Cissé Global Service implanté wu nañu nag ci digg Ndakaaru Njaay, di jaay ay matériel électroménager yu mucc ayib. Yow mi nga xamante ne da nga soxla téléphone, a tablette, frigo, ba ci sax li nga xamante ne moom mooy ordinateur portable, dawal gaaw ci Cissé Global Service. Boo fa demee ay matériel yu mucc ayib yoo xamante ne lastikri la, maanaam dafa ànd ak jamono. Cissé Global Service yemuñu ca, bu ñu la jaayee matériel dañu la koy garantir ab diir bu yaa. Cissé Global Service ba tey dañuy def li nga xamante ne moom mooy transfert d'argent, di jaay ay matériel yoo xamante ne da nga koy soxla ngir équiper sa kër ba mu daal di rek taaru rafet, képp ku fa ñëw rek daal di lay respecté. Ngir nga jot leen, wooteel ci 78 ak 485 60 03.
Ah waaw waaw waaw, Diallo jërëjëf. Xam naa ne daal moom tey moom mooy koor gi daal, wax dëgg Yàlla naaj bi teel na tàng daal daal. Ah.
Waa Baye Mor.
Waa buur.
Naka?
Ah buur, ziar naa la.
Sant delloo.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant alhamdulilah.
Ah yow itam yow kañ nga dëkk fii?
Dëkk fii fan yii yàggul.
Xanaa mbaa da ngaa luye fii?
Luye yow tamit may ma jàmmale li man maay borom ngaa luye. Luye bàyyi si ngay teg waay, kii di sama kër ngaa luye yow nim nga. Kii sama kër la. Xool ba kër gi maay borom de.
Buur fii sa kër la?
Bilaay sama kër la. Xanaa xamoo ne man promoteur la.
Promoteur?
Muy yëngu si business affaire yooyu noonu ba am li yow tamit nag. Ah yow.
Promoteur ngay liggéey?
Waaw, promoteur la.
Nëbb nga ma sa bopp nag.
Bilaay promoteur.
Laa ilaaha illallaah. Ah Yàlla ñëw na.
Waaw, gis nga.
Yàlla ñëw na.
Gis nga. Ah bon?
Combat taxaw na.
Waaw.
Billahi combat am na.
Ah.
Yëgoo ñaari paa yi nekk ci koñ. Bàyyi mësëy nekk bàyyi ngooñ. Ñooy lëmbee koñ bi.
Looy wax ni?
Yëgoo loolu yow xanaa?
Maanaam ay mbër la wala?
Déedéet, almasa. Mooy ay nit yu am problème.
Ma ñëw ci yow na la ndax lii masaa la wala du masaa, nga tekki ko.
Ah ok, mooy paa yi may dégg si koñ bi.
Ñoom la. Kenn ki nag sama wóllëre la lu yàgg.
Waaw.
Man ak moom ñooy liggéey. Ça fait longtemps. Waaye kenn ki sama kóllëre la, moo dem am ku mu jëli ji Gàmbi.
Waaw.
Andi ko pour mu ñëw contrecarrer sama xarit man.
Yow daal loolu da nga bëgg ma dox ko tëgg.
Combat bi tëgg ko.
Na sa xol sedd, loolu dama koy tëgg. Billaay dama koy tëgg. Ak jàmm indi nga tekk sax.
Ay mbëri mag lañ de.
Yow loolu man lu ma def ba am fii nii, loolu laay def ba am tëgg ka.
Wax nga dëgg, yow kay Yàlla da laa beral loxo.
Yaa si oui.
Xam nga Yàlla bu la xeñee lii lay may lii.
Waaw. Jeex na yow na nga déggee.
Yàlla xañ na la lii waaye may na la lii. Wallaay kontaan naa ci yow.
Waaw ok.
Foo jëm ni?
Damay doxantu taatu géej, xam nga rek affaire yooyu ak koor gi noonu.
Parka. Ndeysaan laay day xoolal, xool ko.
Incha allah. Waaw yow.
Waay waay waay, ñoo tolloo, ñoo tolloo. Ay Yàlla sagal na ko de. Man de ba léegi maa ngi luwe.
Abi produit di jaay ay diw yaram yu baax, moo xam nga nekk teint marron, teint noir wala sax nga nekk teint clair. Dawal gaaw dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Abi produit. Boo fa demee dina la jox ay diw yoo xamante ne dafa méngoo ak sa yaram. Bëgg cheveux naturel boo xamante ne yu xew ci jamono la, moo xam raw xeer ak bépp xeetu cheveux, demal nga seeti Abi produit. Boo fa demee di nga fa fekk cheveux yi nga soxla wala sax ay crème de visage yoo xamante ne dafa lay defaral sa kanam ba muy nes nes yi, képp ku la gis daal di lay sopp. Abi produit ba tey dafay jaay li nga xamante ne moom mooy ay pâte dentifrice yoo xamante ne dafay xeeñal gémmiñ. Abi produit ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay, janoog lycée Seydina Limamou Laye. Boo wàccee mbaxtal gi nag mën nga leen a woo ci 77 352 38 09, 77 352 38 09.
Ah sëñ Mara Ñas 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 waay, sëñ Mara, damaa yéex a lire sa audio. Waa oto bi nga doon wax am na, am na, am na. Fallou Ngom automobile, Fallou Ngom automobile moo koy jaay. Sama rakk la, mu ngi Amérique. Kooku de oto yi muy jaay, sëñ bi, man nga koo dawal lu mat 15 at te doo ci gis paan. Yii oto yi baax na, macha Allah. Léegi maa ngi lay yónnee numéro am SMS. Booy bi Amérique la nekk, oto yi muy jaay baax na de. Wallaay dinaa la yónnee numéro bu soobee Yàlla, ngeen déggante, nga wax ko ne Baye Ngooñ sa mag ji moom moo yónnee sa numéro, incha Allah.
Mbed mi koñ bi xaw ma lu tax ñu ragal ko. Xoola fii, mën nga fee rey nit, fees ko, wekk der bi, kenn du yëg. Ah, Yàlla it buy tege yenn yi da ko doo war a xool système de logique bi.
Ay xëy na
La ilaha illallah, yow way
yow kii kana taxawal taxawal, kawe naa kawe naa kawe naa kawe naa kawe naa, taxawal taxawal yow
xool munoo rek la booy. Xam nga lan la xale lu muy def fii? Ah, boo ma yow fekkoo ma fi, fekkoo ma fi, fekkoo ma fii nii bëgg a dugg, damay rey sa bàjjen kay nga naan dang may.
yow kii kana yow ay damay fekk ma damay rey damay rey.
Lan nga fi def heure bi, weeru koor heure bi ngay dugg si kër ñu?
Waa taxawal, waa taxawal,
Ah, gudd ngeen ba bëgg a sàcc, léegi da ngeen di gas pour nit ñi bañ leen a gis.
ku la sàcc la. Bàyyi ngooñ laay seet ano.
Où vas-tu?
Bàyyi ngooñ laay seet. Damay rey.
Ah,
Ma ne bàyyi ngooñ laay seet, yow yaay kan sax?
Baye Ngooñ moom ngay seet.
Waaw. Waaw.
Yow da ngaa gis ko kër gi daal satala bu amul kubéer la, da ngay ñëw rek ne pour lax dugg. Baye Ngooñ daa am noo koy gisee.
Wuy ma, na njëkk a tey na mujj tey may dugal si kër gi nga may tey.
Da ngaa bëgg ma noq la wala li ma la noq yëpp?
Kere ndox.
Ma noq la, ma noq la.
Kere ndox taw bàyyi bàyyi ma bàyyi ma bàyyi sama yére pare bàyyi sama yére pare.
Baye Ngooñ ngay gis, Baye Ngooñ ngay dama ne boo dugg oto doo fay ticket 3000 nga gis Baye Ngooñ.
Tool mi moo tax nga may rey.
Ah, moo tax nga gis ko de, teg ko sa bët yi boo ko fayul.
Waaw, teel teel.
Lii lan la?
Teel.
Manka man dama la di manka kunka. Ah, 600 laa la wax, 3000 francs CFA. Laalu ma ugu ya, laalu ma xaalis Gambie.
Waaw, doy na doy na doy na 3000 teel teel teel.
Donc xoolal, wuy ma, wuy ma, nga gàttal wax yi, question yi, ndax da ngaa gàtt.
Sama yoon new si fay naa, damay dugg heure bu ma neex laay dugg.
Waaw, demal, demal, maa ngi lay jàppal air.
Soo fa dee am nga sax dama fekk may wor moo tax nga toog.
Ma ne da ngaa fekk ma woor de, moo tax aw ma appétit nokk la.
Waaw, léegi jeex na, doy na doy na doy na soo fa dee
Man da ngaa fekk ma woor di yow moo ma boo fekkoon ma suur, ah, boo fekkoon ma suur dama lay mel ni ku lay ndogoo. Booy wàññil sa wax ji.
waa fi génn yow yaay kan soo fa dee. Salaamaaleykum. Na nga def, yaa si jàmm?
Alhamdulilah.
Salaamaaleykum. Yow yaay Baye Ngoñ?
Waaw.
Mais ma ndox na dëgg sax, yow yaay Baye Ngoñ?
Ah, man la Baye Ngooñ.
Yaa si jàmm? Yow laa seet si woon.
Jëlal bank bi nga toog.
Soo fa dee xam nga
Lan la, lan la?
kii nekk si bunt kër gi, xam nga ni la, xaw ma lan la, moo war a dugg, man du ma dugg.
Maa ko fa teg, lu mu def maa ko sant.
Ah, yow yaa fa teg.
Waaw. Yow dagg nga ticket wala daggoo ticket?
Danga naa teg te loolu moo ma yàggal si bunt bi nii.
Ñaata nga dagg?
Ñaata ngeen mën? Ñaata ngeen wax?
3000 laa ko.
Waaw, 3000 laa dagg nag.
Mënoon na laa daggal 300 nag.
Waaw, may ma ndox.
Weeru koor nga naan may ma ndox.
Maa xalaat taluma ko sax, maa sonn. Wuy ma voilà.
Yow moom xorom nga di.
Noo def, yaa si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Barikal.
Yow yaay tekki ay kii masala yee xaw ma.
Almasa baay ngooñ, alhaaji baay ngooñ, boroom al masa.
Waaw, baax na. Dafa am benn question ba nga xam ne daf nu të. Ndax télé yi, rajo yi, ustaas yi, kenn mënu ko tekki.
Duñ ko tontu.
Ñu yabal ma nag si yow.
Fii lay leer.
Ma ne woon nag question bi naa la ko posé. Ndax jën dina mar?
Jën ndax dana mar?
Waaw.
Ay yow moom xorom nga di, laajoo laaju gone de. Yow ku la yónni?
Kenn yónniwu ma, sama question la, danga may tontu wala.
Gone gu toll ni yow di ma laaj laaj bi.
Kan ngay wax gone?
Maa ngi jéglu.
Rus naa la de.
Da ngaa xaw a nuroo gone, maa ngi jéglu.
Rus naa la de.
Nga ne ndax jën Dina mar ci biir géej?
dina mar? Ndax dina mar rek.
Ndax dina mar?
Waaw.
Jën day mar dëgg.
Waaw.
Waaw.
Léegi.
Maanaam mar bi bu jën di mar.
Waaw.
Moo tax ñu gaaw koo jàpp ci biir géej. Boo duggee ci biir géej.
Waaw.
Jël meeb sànni ko biir géej. Meeb boobu ngay sànni, jën yi mar bi nuy mar du nu mën a lekk meeb bi ndax ndox mi nu mar moo tax ñu daw dugg ci mbaal gi. Bu ko defee mool bi daal di leen di jàpp, yëpp leen ci gaal gi ñu wàcc. Looloo tax jën di mer, jën day mar ci biir géej.
Yow mbeeb nga wax, mbeeb ñam la.
Ñam la.
Waaw.
Ñam boobu boo leen ko sànnee, dañuy daw njëkkante ko ndaxu mar. Déggoo wax ci de, loolu tax jën di mar.
Loolu la réponse bi.
Amul luñ ci yokk du
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan na, jërëjëf. Loolu rek laa bëggoon dégg.
Leer na nañ.
Leer na kay.
Ay ah. Yow laay laaj kay.
Mbeeb bi bu ko lekkee.
Sëñ bi, dama ne meeb bi nga xam ne moom lay gaa yi sànni jën yi ci biir géej.
Ok, dégg naa.
Yow mii di jigéen di ma déglu, nga bëgg lu baax, bëgg sa borom kër di bëgg ci yow H24, dawal gaaw dem fa nga xamante ne moom mooy ca Falen Cuuraay. Adresse bi benn kott la. Boo fa demee di nga fa fekk ay xeetu cuuraay yu mucc ayib, fekk fa ay and yoo xamante ne nag ay and simple la, waaye tamit di nga fa fekk ay and yoo xamante ne ay and électrique la, da nga koy branché, xet gi di génnee fépp ci biir kër gi. Faleen Cuuraay yemu ca, boo fa demee di nga fa fekk ay nuisette yu mucc ayib ak bépp baax baax boo xamante ne jigéen da koy soxla jamono jile ngir neexal sa. Faleen Cuuraay, adresse bi fenn kott la. Yaa ngi toog di ma déglu, bëgg jot ci seen ay produits, gaawal gaaw nga woote ci 77 629 16 80, 629 16 80, wala boog nga doxantu fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Géejawaay. Boo fa ñëwee dinañ la teeru, tatagal la.
Falen Cuuraay daal moo meilleur.